Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay.
Ku nekk ci réew mi xam na dibiteri Le Mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou. Numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88. Ndaxte nag dibiteri Le Mbote 1, Médina, rue 11 angle 8, ñépp ko bëgg a toppandoo. Ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy Le Mbote, te moom moo créé markam gën fi safle dibi. Loolu dafa leer. Dibiteri Le Mbote 1, méchoui sur commande, grillade sur papier, pigeon moo ci mën, poulet moo ci mën, dibi bu ñu saaf yëfam la, méchoui sur commande wala possibilité vente détail. Dibiteri Le Mbote 1, Papis mu Serigne Saliou, mi ngi nekk fii ci Médina, rue 11 angle 8. Dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la, nekk ci Facebook bi di détourner clients yi. Gars yi, wàcc leen Le Mbote, bàyyi leen Papis, bàyyi leen Papis borom méchoui, borom dibi saaf. Numéro bi rek la am: 77 036 50 88 wala 33 822 13 88. Fii la safe.
Dibiterie Lombotin, on est ensemble, ça bouge pas.
Waa ji dem xoolal waay. Borom rasta yi tam taxaw. Ndeysaan, yaram daw na. Xoolal ma lii. Nee naa la Pikine dëkk la. Lii dafa nice. Mais gars yi tamit bu ñu yàq liggéey bi.
Ki nga xam ne moo di Pokola Baldé, Boy Niang ca biir, mais tamit l'ex roi des arènes, ki nga xam ne moo di Eumeu Sène, l'adversaire de Thiassé. Nee naa tey Pikine xar na. Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan, oh, xoolal lii, xoolal lii, ndeysaan, li mooy Pikine. Nee naa Pikine dëkk la. Oh, Pikine tey xar na ñaar laa la wax ni.